Seet day mat juróom. Yaari moom ñoo bokk àtte, mufrad xalam ak nakira buñ jublu. Nga bañ a fàtte ne mufrad ci bunt bi mooy laysa mudaafan wala shabihan bi, loo xam ne rek dafa niruwul daaf, bu dee ci lañ koy tuddee. Bu ca boolee di xalam nag, te xalam weesu woon mbaa boog nakira lu xam nga nakira moom ràññiku boo jub ràññiku bu daal soppi ku mel ne xalam dal nay ràññiku. Moo tax bi muy tudd nii ci wax ji te nekk mufrad ma ñëwoo xarifaal ko, daa jublu ne bu nekkee xalam bu dee nakira buñ jublu yépp soppiku na di lu ràññiku. Ngay seet lu mel noonu war a raf ko ca loola. Mufrad mbaa jamu taksir moom dañ daan rafaay, kon na nga leen di binaa ci dàmm. Bu dee tasniya da daan rafe alif, danga koy binaa ci alif. Bu dee jamu muzakkar da daan rafaaye waaw, danga koy binaa ci waaw, waaye dàmm dañ koy binaa ci dàmm. Mel ne boo nee bu doon ci ihraab li si mufrad la te boole nekk di xalam, Ahmadu ngay wax binaa ko ci, wala nga ne yaara yow waa ji jublu ci waaju ràññi ko, wala yaa tilmiidu yow dongo bi jublu ci dong, kooku mooy nekk rek buñ jublu dañ koy binaa ci dàmm, ndax lim doon li si mufrad bu doon ci ihraab ba. Yaa zaydaani fekk salam la, ak yaa rajulaani yéen ñaari waay yi bu dee ñaari waay, wala boo ne woon yaa zaydoona wala muhammadoona mufrad xalam, waaye fekk muy jam muzakkar nga binaa ko. Te boo ne woon yaa tuuna jublu ci ay taalibe yu ràññi ko, wala yaa mutaallimuuna jublu ci ñu ràññi ko, daal nekk nakira buñ jublu nga binaa ko ci waaw. Bu doon jam noonu la, ki boo nee yaa zayd wala yaa maryamaatu muy mufrad xalam, boo nee yaa muslimaatu, yaa fatayaatu wala yaa mutaallimaatu te jublu ci jigéen ñu ràññee ko, mu daal nakira buñ jublu. Wan wi na nga nattale idmaama muk la nga banaw ñu ko xabla nidaay ci njëkk, wal yujra mujra di binaa in kem dawalu boroomu binaa juti nagu yeesaleef na ko. Baat bi ngay woo te fekk mi mufrad xalam ba nakira nga war koo binaa ci la war a rafaaye, su fekkee dangaa fekkoon ñu daa ko binaa, kon ngay jàpp ne bu fee fekk waaye ko nattale naa fi daam gi fi war a nekk. Loolu mu ne nag def ko ne lu ñu door a binaa bi daa bëgg a wax ne boo ca na la nga ci naatal ci misaal nga mën a topp barabu munaadaa, ndax barabu mun a fokk fekk barabu na sab la nekk, wax cosaan ma fun bu la neexee topp barabu munaadaa ba topp na sab ko, bu la neexee topp binaa ga ci dàmm, lu ci neex rek topp. Mel ne siibooyi dañ ko binaa ci kasara, soo ko doon woo doo ko sox yaa siibooyi, soo waa nag dàmm gi ndax mënees koo feeñal. Waaye nag boo ne yaa siibooyi teg ci alkarim zarif ba alxaaqil, bu la neexee ne booyi alxaaqila topp di ndax mun naa daa bara na solo nekke, bu la neexee ne alxaaqilu wala alkarima wala alkarimu. Ni nga waxee yaa zaydu muy binaa gu yees nga mën wala alzarifa ba tey keegay nat binaa ga noonu lay mel. Sibb na nga nasab mufrad ma nekkiraal Ak lañu daafal wash ak lu nuroog moom. Man mbir mu ngay aji ñàkk xilaafan ak wuute. Xeeti munaadaa yi des moom ñoom ñëpp ñoo bokk àtte, nasab rek lay doon. Benn bi mooy nakira boo xam ne jubluñ ca kenn ku ràññiku dugal, mel ne ki nga xam ne moom day xutba ba yooyu di wax na xaafilan wal maw yatlubu ak lu dañ koy ihraab dal koy lu muy nasab ñu nasabe ko, moom koy ihraab nasabe ko, te comme nakira la boo xam jub baat bi ngay woo te mu baax beneen baat, kooku moom min nga ko ni ki yaa rasulallah, yaa xulaama zaydin wala yaa saaxiba amrin. Munaada mudaaf atte mooy nasab. Lu ko nuru nag nuru daaf mooy loo xam ne ni moo mottali maanaama, su ñëwutoon maanaama du mat. Ndax mun naa waxuwa mattasala bihi shay'un min tamaami maanaahu sawa lan fihi rafhan aw gayra naxu yaa xasanan wajhuhu wa yaa taali'an jabalan wa yaa raufan bil ibaad. La ci jokk ngir mottali maanaama mën naa am ku doon njëfteefam, lam ko defit mën naa doon rafa jar, ndax boo ne xasanan wajhuhu, wajhu day faahil ci xasanan ji moom ci maanaam yi. Boo ne yaa taali an jabalan, jabalan day maf'uulun bihi ci taalihan moom mot li maanaam yi. Raufan bil ibaadi, bil ibaad day jaarul majruurun moom mot li raufan ji ci njëfteefam aju ci moom. Wa dumma naxwa zaydin lu mel ne Zayd waftaxan min naxwi xawlika ci lu ne sa wax nga ne asaydu yow Sayd ibna saayidin kay doomi Saayid laa bul doye di. Danay takkal ne la baat ba nga woo bu fekkee dafa dat xalam naa Ibnu te Ibnu itam laaf xalam, su boobaa Ibnu ci boppam moom danga ko nasab ngir topp barabu munaadaa ba. Munaadaa moom yi nga woo nag la maa ko ci dàmm ndax li nga ne mufrad xalam la, waaye nag bu la neexee binaa ko ci fataa ndax topp Ibnu ji nga sësale ci moom topp barabu nasab ba ba nasab ko. Kon asaydu bna saidin li cosaan mooy nga ne asaydu dëgg day woote laajtewut ñu dàmm ibna nekk naat ci moom te topp nasab daal nasab. Waaye bu la neexee ne asay dab sahidin, boo ne asay da nag rek moom nga topp ba def kee da muy asay dab na sahid. Ibnu jooju nag am sa ci nekk am sa wasul la, su nekkee ci barab may ko jiitu xalam topp ko am saga dañ koy dagg ci lu war ci mbind mi kenn ku bindaale bu ciy tàmbalee ci njàng ko, waaye moom booy bind doo ko bindaale. Moom lay wax naa way xadfu bunin wal xaalatu haadihi fil xat mbind mi lañ koy dagge takun awwala satri. Ibnu ci loolu ci su fekkee la jiitu Ibnu ji la ko topp di xalam booy bind bul bindaale am sa. Wala yushratu tadkirul xalamayni wa xallatoo mani tarata duñu sart nag yaari xalam yépp doo mel ne Zaydu Saïd jee dañoo tasi doon góor, loolu du ca sart. Fa Fatimatu ibnata Muhammadin wa ko waxoon Fatimatu ibnata Muhammadin moom moo ci loolu te li ko jiitu te benn xale bi moom jigéen la, foofu doo bind am sa gi ci ibnatu moom itam li ngay wax ci Ibnu ngay wax Fatimata ngay wax Muhammadin ibnata danga koy Tofal ci barab mu naat ko. Wa damm, damm ga addu xotti ma waraleef na ko yëli ndem topput al ibn xalam aw yëli wala topput al ibna Ibnu ba xalamun xalam. Xam nga dangaa xam nga dane woon xalam bi jiitu mel ni asaydu nangu na binaa ci fata tofal ci fata ga nekk ci ibna. Kon foofu ngay dellu ne su fekkee Ibnu ji ko jiitu daa nekkul xalam mbaa la ko topp daa xalam, baat boobu nga woo danga koy binaa ci dàmm dong, waaye nag doo ko mën a binaati ci fataa. Mel ne yaa rajulu bna zaydin wala yaa xamrin, la ko jiitu moo nekkul xalam, ndax julli ji lu ci nekk day mu rekk tax ñu binaa ko ci dàmm. Boo ne woon yaa zaydu bna axiina, bopp muy axiina moo nekkul xalam nde am la. Foofu nag mun naa daama danga koy binaa rekk ci dàmm, waaye bul ko jéema toxal ci ibna ji di fataa jëm. Wadd moom na nga dàmm awin sib wala nga nasab nuwina tanwine idd ngir lori way mi maa ci lépp loo xam ne isti dammin yeyoog dàmm buyi na biralee foon na ko lëxoo ñeel ko. Maanaam bu farat xalam ba nakira buñ jublu, bu fekkee dañ ko waroon a binaa ci, kon ne na boo dee way te bëgg a jubbanti way wa, nga xam ne soo ko maasut yaari maas way wu dëng, daañu la maas ko yaari maas ko ba noppi, yaay taamu nag la neex yaari maas nekk yooyu lonk, la neexee itam mu nekk yooyu fataa, xanaa yooyu yet ca kaw. Dana bari loolu ci xasida yi nag boo koy jàng moom dana mu maas ko yaari maas ko, waaye su boobaa nag neexee muy yaari maas koy lonk, la neexee muy yaari maas ko yet ca kaw. Ku misaali fii nag ki wax ne salaamu yaa matarun alayha walaysa ka mataru salaamu, salaamullahi jàmmi Yàlla alayha Yàlla ne yaa matarun yow matar. Xam nga matar furat xalam la, fekkoon du woon la yooyu yaa mataru rek lay doon, waaye da nga bëgg naa jubbante yooyu nag, bu ko neexee yaari maas koy lonk, bu ko neexee maas ko yaari maas ko ci kaw. Moom nag moo tax mu def yaa mataru maas ko yaari maas koy lonk. Am na ku ne darabat sadraha ilayya wa qaalat yaa hadiyan laqad waqat kal awaaqi. Darabat dóor na sadraha dënnam ba ilay jëm ci man, wa qaala te mu wax ne yaa hadiyan yow hadiyu, laqta fegal na la al awaaqi way fekk ya. Hadiyu boobu ba tey mu farat xalam la, fekkoon du woon ci way ñu wax yaa hadiyu binaa ko ci dàmm, waaye ne nga bëgg naa joyu nag, bu ko neexee wax yaa hadiyan, bu ko neexee wax yaa hadiyun, moom nag moo tax mu def yaa hadiyan. Wa xus sa jagleleef na jëm yaayin boole yaa wa al ak al béb bi. Dañuy bañ nag baat bu taara nga di ca def di ko woo, faaw rek nga dindi taara ja. Madinatu nga xam ne maxarifa la, boo ko bëggee woo alji ne yaa madinatu, waaye doo wax yel. Kon baat bu xas taara rek boo ko dee woo dindi alja. Dañ bonti way wa buñ ca bàyyee ale ko yaa ji way wa jub daañu kon ñu bàyyi ko ca noona. Da nekkee wax ne fayal wulaani ladaani fra iyaakuma an tuksibaana sharra. Fayal wulaamani yéen ñaari xale yi allazaani ñaar yi nga xam ne farra daw nañu, iyaakuma wattu leen an tuksiba ngeen fàggul nu sharran ay. Fayal wulaamaani la wax boole yaa al ji Waaye loolu way wee tax. Illaa ma Allahi ndare ma Allah wa maxkiyil jumali jumla ya. Nag baatu firi Yàlla dafa taqoo taara moom. Soo koy woo daañu maye nga indi yaay jokk ci. Bu la neexee ne yallaahu, bu la neexee ne yaa allaahu,